Amen. Negro. Baal nañ la, baal ñu àq. Waaw. Alors, naka Korité yi, déwénati boobu.
Waaye fekkal déwén kay de.
Baal ñu àq.
Yal na Yàlla boole baal.
Amin waaye ñu teewee koy déwén yu bëri.
Bilaay, ñu fekk koy at yu bare bare bare.
Barke Yàlla, naka Korité bi nag?
Waaye Korité gaa ngi nii, maa ngi jéggalu ñëpp. Jéggalu groupe WhatsApp yi. Di jéggalu Sénégal bi ñëpp.
Ndeysaan.
Waaw. Kenn yore, man maa yoreel àq nit ñi nag.
Mbaaru.
Waaw.
Déet waay.
Mais xam naa ni man, kenn yoreelu ma àq. Parce que ñëpp a ma bëgg.
Waaw, tamit.
Gaa yi ni ñëpp laa.
Gaa yi ñëpp nga moom, macha Allah.
Oui. Xam nga rek. Sénégal moom, ñun ñëpp benn lañ.
Si.
Waaw. Maa ngi ziar groupe WhatsApp yëpp nag. Waaw, maa ngi béggee groupe WhatsApp yëpp.
Ndeysaan.
Xam nga. Di wax bu déwén na mel ni ren. Yàlla na Yàlla changé lépp, lépp baax.
Waaw.
Ñun ñëpp ku ci nekk gis sa bopp. Muy góor di jigéen, mag ak ndaw.
Si.
Ñëpp am jàmm. Sénégal jàmm rek moo fi war a mën a ne.
Waaw.
Àdduna li ci des yëpp ay détails la. Mais nag àdduna lépp teraanga la. Bu xol yi laabee, ñun ñëpp ñu booloo nekk benn.
Si.
Yàlla mën nañu teral.
Amiin.
Parce que teraanga Yàlla ji yaatu na. Ñun ñu jaam yi dong ñoo ko moom. Mais day fekk suñu xol yi rafet.
Si.
Suñu xol yi rafetee rek lépp baax.
Lépp baax Si.
incha Allah. Yàlla bëri na sutura. Yàlla buur bu baax la.
Waaw.
Oui.
Merci.
Loolu dong la. Bon, salaamaaleykum. Na ngeen def? Man la Abdou Aziz Thioune, comme d'habitude, le revenant. Man su ma ñëwee rek, xam nga léppay neex. Bon, le problème en est que ñi ngi baalu ñëpp ak ci Korité bi. Démb lañ julli sax, mais comme ñun tey dañ démb dañoo liggéey woon fanaan, dañu yeewu léegi rek solu, baalante ak defante lu baax, te xam ne àdduna loolu rek moo fi nekk, teraanga rek moo fi nekk, teraanga rek pour leneen. Bon, seulement nag gis nga Korité gi ni mu demee, mbas mi ni mu demee yépp, boo koy seet di ko jàngat ba jàngat ba jàngat, ci xol yi la rek. Nañ leen jéem a juboo. Gis nga àdduna dara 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 nekku fi par hasard. Yàlla lu mu def rek am na lu tax mu def ko. Nañ leen jéem a juboo, juboo, raxas xol yi, ànd doon nekk benn, yéenante jàmm, ba pare tarixa yi doon benn. Parce que man dama bëgg trop tarixa Cheikh, dama bëgg trop tarixa Laayeen, dama bëgg trop tarixa Baye Niass ak bi nekk ci waaw Ndiassane ak Serigne Touba. Serigne Touba dama ko bëgg sama xol, jërëjëf Serigne Touba, jaaraama Cheikh Rafa. Mais man yooyu lay dundal, yooyu ñoo may dundal. Le fait que ñu leen di boole noonu, bien vrai que sax ku ñu xaw ma nan la koy olof di waxee, bu yëpp yemoon ñu xeeb seen njël, ku am ñu gedd seen njël, mais Yàlla moo bindee noonu. Yàlla peut-être dañ tarixa yi ngay gis noonu yëpp yëpp ci yoonu Yàlla la jëm, lépp alxuraan la. Parce que man li may wax rek, Yàlla laa gëm ak yonent bi, parce que yonent bi boo ko gëmee gëm nga alxuraan. Boo gëmee yonent bi, bon, ñi nga xam ni tarixa yi ñuy wax ñoom ñëpp ci yonent bi lañu jokk. Kon donc boo gëmee tarixa bi, yonent bi rek gëm nga ci yoon ñooñu ñëpp. Kon donc le problème mooy lan? Mooy problème bi, kii fii la far, kii la far, nañ leen bàyyi loolu te yéenante ñun ñëpp ñu bokk yéene jàmm am. Bu boobaa jàmm ñëw, parce que mbas mi ngay gis nii yëpp benn signe la rek buy ñëw, parce que am na yu ko gën a garaaw yoo xam ne mara deytaan yi. Nañ leen jéem a juboo, raxas xol yi, nekk benn.
Ci nekk ba ci groupe WhatsApp yi laay wax, ah, rawatina parce que ay parparloo, ay féeteeg yooyu, c'est pas intéressant. Nit ki mën ngeen a bañ a bëggante sax, mais na ngeen jéem a bu duggee, mais dugg nga nuyu ko, parce que comme dugg na ci biir, parce que loolu mooy dem ba su xol yi bëggantewul woon sax, bu yàggee ma nga ma lay nuyu, nga may nuyu, ma lay nuyu, nga may nuyu, bu yàggee dinañ ñëw ànd nekk benn. Mais bu ñuy jaaree fii, bu ñuy duggee wax kii tëb kële, bu ñuy duggee tëb kii wax kii wax kële, yooyu day yàq groupe, parce que après ku nekk da ngay téye sa bopp, te loolu baaxul. Adduna bi dara lépp a jeex fii, dara amu fi. Ay bëggante fii, ay yooyu moo fi ne, bëggante moo fi ne, mais ay noonoo fii yooyu amul sens. Dañuy jéem a bëggante. Man daal loolu laay wax. Ak please may jéem a kii ci xale yu ndaw yi, xale yu ndaw yi nga xam ne jànguñu école, ñu bàyyi leen ci kër yi, nañ leen jéem a génne ñu dem jàngi, ñëw am xam-xam. Bu ñu amee xam-xam rek, seen waajur yi mooy loolu, xam nga dootuñu am benn problème. Mais jël xale yi teg leen ci kër yi di leen jàngal fecc ak yooyu, man loolu moo ma naqari. Nañ leen génne xale yi ñu dem jàngi école. Suñ jàngee alxuraan, jàngi école, ndax ñu yeewu, yeewu xam liy xew ci dëkk bi, xam liy xew ci jamono. Nañ leen jël parce que comme mag yi jànguñu, xale yi buñ ñëwee au moins ñu jéem a lu xew tey, ñu jéem ni mag yi nii ak nii la demee, ñu mën a xam Sénégal avancé tuuti. Man daal bon, loolu laa am ci lu may wax. Di baalu ñëpp ak maa ngi baalu murid yi, laayeen yi, xaadir yi, ñaseen yi. Man foofu laay gën di insister, parce que problème yi buy am rek yooyu la, yooyu moo gën a indi problème yi. Nañ leen booloo nekk benn te xam ne ñun ñëpp ay musulman lañ, ñun ñëpp jaamu Yàlla lañ, ñun ñëpp sang yonent bi mooy sunu sang, alxuraan mooy lépp, alxuraan bi yëpp benn la. Parce que boo demee ci tarixa Tijaan, alxuraan bi ñu lay tegal benn la. Boo demee ci maam borom Touba, alxuraan bi benn la. Bien vrai que bind na ay kiyam, ay téeréem, te ñooñu ku ci nekk am na loo bind bàyyi fi, ku ci nekk am na lu la Yàlla may. Kon donc loolu lépp da nga koy nangul sa morom te bàyyi par looyu. Nañ leen jéem a nekk benn te bëggante. Man foofu laay, man de fii laa gëm li may wax nii, loolu laa gëm. Ku ma ci fekkee, su ma demee Tivaouane dañuy defe ni que fa laa bokk, bu ma demee Kaolack, bu ma demee Laayeen yëpp, su ma demee Touba idem. Loolu laa gëm te loolu laay dund. Nañ leen jéem a nekk benn, raxas xol yi. Jaajëf, puissance.